De la Cour des comptes en direction, eh bien, en direction du ministre maire de Louga. Comprenez?
Voilà, à l'instant, c'était la revue de presse de Fabrice Nguema. Ñi ngi jégalu nag ci qualité sonore bi, xam naa danañ ko gën a defaraat, gën a jag-jagal à 12h inchallah sur 89.7 Zik FM, ànd seeg Birahim Diadji Touré. 7h moo jot 48 minutes. Ba tey vous êtes en direct sur Zik FM et Sen TV. Ñu jàll léegi ci revue des titres yi, ànd seeg Mambay Ndiaye.
Lébu nuyu naa ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun, ñi nga xam ne ñu ngi ci gargot yi, ñu nekk ci biir géej gi, sama mbokki mool yi. Ah kay, am na ñu nekk ci gargot yi.
Léegi yow gargot yi
parce que dañ ma koy wax, ñu ne ñoom dañuy fii ñu toog di ndékki.
Maam, xanaa da ngay dem gargot.
Waaw, xam nga ne heure bi mënumaa dem gargot parce que maa ngi Su ma wàccee war a ñibbi añ sama kër di dugg ci ay gargot.
Mais boo wàccee, je veux dire. On sait jamais, hein.
Gargot yi xanaa tës la ñuy fekk.
Ah non, puis dama naroon a wax benn affaire bu grave.
Toj toj ngay wax, bu fi wax. Yàlla baax na. Ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, sàcc ba pare ne kenn du ko wax.
Waaw, dëgg-dëgg.
Yaa li waykat bi wax, yaa ko def te kenn du ko wax, pourquoi ça?
Pourquoi ça?
Yéen a jël xaalis askan wi, askan wi cotisé. Du nguur gee génne de. Nguur gee woote ne ñëw leen jàppale ma ñu xeex ci mbas mi.
Ngeen ne ko
Askan wi solidaire, doon ay patriote, jël seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm daal di joxe. Ngeen jël di ndeex dugal seen i gafa. Ba pare ne kenn du ko wax. En tout cas, vol des milliards lañu ko tuddee, force Covid 19 wala corona dealer. Ministre yi nga xam ne nag tudd nañ leen ci bie boo ñu waajal. Parce que nag
ñuy justifié wu naan dañoo zen te ba fa gaañoo ñëwee dañ leen a dàq.
Ñu ne dafa am ñoo ministre yoo xam ne bu waaj ñëwee.
Nee na dañoo zen.
Kan moo jëloon dossier bi toog?
Boo tiitee torop da ngay zen.
Ak ñu dàq vérificateur yi nag.
Wala vérifié kii di ñëw di vérifier nga nekk ak bu fi dugg.
Ah.
En tout cas, lu mu ci mën di doon, bu fi duggoo, bu fi ñàkk dugg, bi boo ñu xam ne daañu rendre compte. Yéenekaay bii di Tribune moom moo ko xamle, te nee nañu nag am na si ñoo xam ne bee boo ñu waajal seen ndombal tànk, xam naa dañu koy ñàkk. Bu amuñu ko ñàkk ba noppi.
Président de la République, sur ce coup moom bul bàyyi mu sedd. Ku war a koo war a teg dara teg ko ko. Ku war a génnee leeral na leeral, ndax sénégalais yi xam, on a besoin de savoir.
Te yéenekaay bi wax na ko, les ministres ordonnent, les DAGE exécutent. Ndigal jëfe.
Kon Bu giraawaale amee kon.
du noonu taalibe sëriñam. Ñu maas noonu.
Waaw, mu nga noonu kon.
Mënoo cee génne kii joxe ay ordre, kii exécuté. De toute façon, joxe ordre bi exécuté bi dañ ko waroon waxtaanee ba déggoo ci, ñu doog a jàll.
Quelque chose se prépare.
Am na lu ñuy waajal.
Waaw.
L'intervention de la justice attendue sur ce massacre financier. Kon nag ñu ngi xaar yoon def liggéeyam ci dossier bi nga xam ne demande nationale la. Ah, demande bu nga xam ne ni askan wi yëpp ñoo ne dossier bi na leer.
Demande kay, exigence nag.
Exigence la, voilà, looluy moo bi exigence la. Dinañ ñëw ci l'impôt ak groupe des médias. Ñu desandi ba tey ci mbas mi. Mbas mi nga xam ne bambulaa la, coronavirus. Restez chez vous, ñu jël seen xaalis def ko suñuy poos. Yéen bu leen génn guddi, ñun ñoo ngi génn guddi di luye ay fecckat yu kenn gisul ñuy fecc ak ay stylistes yu def lewul fenn.
Ak di fay
jox leen, facturer leen ay milliards te kenn gisul fi ñu défilé.
Ak di fay benn nit 15 yoon.
Waaw, benn nit ñu jox ko marché yëpp. Yéenekaay bi Sud Quotidien nee na mal gouvernance force fonds Covid 19, ministre yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw ñetti doomi pendanaar yi, lu mu ci manti doon, seeni photo la ñu andi. La mauvaise gestion relevée par la Cour des comptes. Nee nañu nag kenn mënu ko rek jël sas ko, jël lépp des ko daaj yi. Bu ñu waxantee dëgg, bu ñu jël lépp ne daaj yi la, nañ xool.
Ñoom ñëpp dañoo Tekk seen ndombal tànk.
nañu maas nuun gi. Abdoulaye Diouf Sarr pota ma nga ci Sud Quotidien. Goro.
Waaw.
National.
Mansour Faye.
Mansour Faye.
Thérèse.
Ah, Marie Khémesse.
Marie Khémesse.
Marie Khémesse moom ci communiqué la jógee ba ministre. Lu mu xoola, lu mu communiqué na lu ko raw ci Covid bi. Mu jigi moo doon communiqué, moo doon def kii, moo doon jox bilan par jour.
Déet, bëri nañ de.
Moo doon def le point.
Ministre yi du ñoom rek de.
Non, mais dañu jël ñetti ñii rek. Parce que kii moo doon séddale dund gi, ceeb bi, macaroni gi, vermicelle bi, diwlin ji. Amar Faye moo foo waxoon ceeb plastique la, yéen a ngi koy fàttali. Si ceeb plastique yi moom moo doon séddale. Boo ko posé question mu ne bu ko fi waxati. Kii.
Je porte plainte.
Xeex, waaw, je porte plainte. Mbas mii kii moo ko indi woon xeex bi di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom mbas na ñëpp buñ sukkandikoo ci li kii bi wax, rapport bi. Mbas mi Abdoulaye Diouf Sarr moo porté woon xeex bi. Ka doon communiqué ngi nii Marie Khémesse. Kon ñetti doomi pendanaar yi nee nañu nañu lijjanti mbiri si ñoom.
Nañu ko waxtaanee ndax dina sotti am du sotti, ndax dina bokk ci dossier ñuy régler wala ñuy traité am déet. En tout cas, source a nee na le garde des Sceaux, le ministre de la Justice, jàppale ne ko saisir nañu ko. Dossier baa ngi ci table am, n'est-ce pas? Dossier bu nekkee ci table Ismaïla Madior Fall, li ci des moo di mu sëgg ci dossier bi, woolu ñu mu wala woolu, traité dossier bi, ñii war a rembourser rembourser, ñii war a fay fay, ñi nga xam ne tax xew ñu si laa ñu si ñu bàyyi leen ñu delluwaat seen i kër, ñii am ñu koy justifier nañu andi ay pièces yu leer nañ ñu justifier ko ak et puis ku nekk doxi sa soxla. Yéenekaay bi dikk na ci. En tout cas, ministre Ismaïla Madior Fall, dossier baa ngi si sa loxo, bul mujjee dossier bi mu réer si say loxo. Loolu la ñuy xaar. L'Observateur dafa ñëw ba tey ci mbir mi administration publique. Dañu dem bay jàpp ne kon nag diggante DAGE bi, ndax mbaadu moom mooy bras armé et financier yi nga xam ne ñoom la ñu bëgg maanaam tayle wala ñu bëgg leen a def béyu sarax bi. Lu mu ci manti doon, relation de confiance moo ci war a am, de sentiment, redevabilité. Loolu la ñu nemmeeku ci diggante ministre bi ak DAGE bi.
Ak deal.
Micmac.
Waaw.
Waaw, parce que parfois mën nañ jéggoo ci yenn yi.
xam nga Mais DAGE
Mariage plateau bi, parfois ñu déggoo ci yenn yi teg dil.
Mambay DAGE munul def dara loo xam te ni yoon
Mais parfois duñu teg dil, Birahim. Waaw, xam nga dañ koy teg dil te du ko yëg. Ay ja nga ne DAGE dans les normes.
Ma ne DAGE mënuñu def dara loo xam te ni lu dul lu leen yoon may la ca waaye def leneen, yow yaa ko tey.
Waaw, loolu am na. Warul def lu ko yoon xam na bu muy nekk ci poste bi.
Non, Lépp lu muy def, c'est encadré par la loi.
Waaw, ñoom xam nañ.
Mais xam nañ ko bu baax.
Ministre
Léegi nag boo defee leneen léegi, yow yaa ko def, yaa ko tey.
Buñ la def loo it nga def ko, kooku yow la yaa engagé sa bopp. Donc lu lay def loo te nga xam ne lii du yoon, ministre bi même buy wañ sa loxo sax ne lii duma ko def parce que du yoon, mais boo ko nangoo tam yaa ngi ci biir. En tout cas, lu mu ci man ci doon, lii gën a yéeme moo di yalwaanu askan wi, contribution volontaire askan wi, seen yalwaan.
Jàppal ma jàpp gi.
Ndekete dañ koo këpp.
Jaaja.
Dañoo woote yor këll gi, kii yor dërëm, ñaar dërëm, ñii di joxe, ku si nekk ak la nga am. Man sama xaalis ngi si biir. Ñu dajale, imagine Sénégalais dajale dajale ba mu ëpp 2 milliards. Ñu ne la am demande versé que sa compte ba dugg ca compte ba. Buñ sukkandikoo ci Cour des comptes, xaalis bi dugg ci compte bi de, cin fëqul bënnul, yax ba sa nekkoon ne mes. Léegi ñun lu ñuy laaj, ana yax bi seeyu? Kenn toggul yax bi ba mu seey. Donc ñiy jëfandikoo yalwaan te nag xaalisu miskin, xaalisu jirim, ah, xaalisu faxiir, nga jël ko bëgg ko lekk, du rees de, wóor na Yàlla du rees. En tout cas, Trésor mi ngay dee explication. Cour des comptes ñoom fi ñu tegoon seen tànk fa la ñu ko teg. Observation bi ñu def, maanaam xaalis bi dugg ci kees bi ñu ko waroon dugal. Léegi ñun xaalis bi la ñuy laaj fu mu féete. Loolu moo ñu intéressé. Ñu jàll ci mbiru des médias. Des médias nag, seen coow lax seen compte yi ñu tëj. En tout cas, buntu mi ngi commencé feeñ si information yi ñu mujjee am. DGID ak des médias vers un dégel. Les impôts nag nee nañu dinañ reprendre vérification yi, parce que ñu ngi naan non, ubbi nañu compte yi, bàyyi nañu li nga xam ne moom lañ toppee des médias et tout ça. Loolu amu si de. Li leer ba leer mooy gannaaw ba waxtaan déggu ba mu amee, dañ ne dinañ delluwaat ci liñ doon vérifier, defaat beneen vérification ci des médias, beneen vérification, xool ndax maanaam arbitrage bi, ndax li ñuy wax moom la wala de moom. El Hadj, li nga sol rafet na de, macha Allah. Ku ñaw li? Ah, c'est très joli. Babacar def na lu simple te rafet. En tout cas, waa impôt dinañ reprendre li nga xam ne moom mooy vérification yi. Te si presse bi tam nee nañu nag remise de grâce bi pour toute la presse tamit, loolu tamit dañ ci bàyyi xel. Loolu c'est une bonne nouvelle. Mamadou Mamour Diallo bu ONAS, fu mu nekk nii mi ngi ci liggéey bi nag fu mu nekk nii, ndax gannaaw ba ñu ko tabbee toogul ci bureau rek. Moom nee na wàcc na si terrain bi, dem na ci gox yeex gox goxaan yi. Démb mi ngi woon sa Pikine, daal di nemmeeku Pikine Est, Tali Maam Jaara, di xool égout yi nga xam ne installation yi nga xam ne def nañ ko fa. Ndax nag bu ñu waxee dëgg rek, am na ay moment yu nga xam ne nii avant ñu koy installé, ay moment yu nga xam ne nii Dakar Ndiaye foofu dem ndox maa ngay taal.
Mais Pikine
Banlieue bi foo dem ndoxu foos yaa ngay génne. Donc bu demee def visite de terrain, loolu moom c'est à saluer. Donc continuer noonu ba pare nag bu dem ci visite de terrain. Boo defee demee visite de terrain ba noppi, boo amee fu bu fott fottarnil, foo amee fu jar installé, installé waatal, nan na dëkk bi set rek. Assainissement la ñu wax.
Est-ce que Pikine Est boobu, ministre bu yor wàllum inondation yi fa la dëkk. Mooy maire bi, mooy maire.
Mel noonu.
Oui, Isaaxa Diop.
Isaaxa Diop xanaa gisul loolu, gisul loolu.
Ah.
Gisul loolu.
Ah déet, ONAS kay ak inondation ak ministre ba kay am na lu muy wane.
Benn la.
Waaw, loolu laa la bëgg.
Benn la, benn la. En tout cas mi ngi nii, moom la sax yéenekaay bi di L'Évidence ñëwaat. Visite de terrain du nouveau directeur général de l'ONAS, Mamour Diallo, fait l'état des lieux, une démarche pour évaluer les chantiers. Donc dem saytu chantier yi nga xam ne sumb nañu ko jëm ci wàllum assainissement, hivernage beex lu ñuy xeetoo. Ñu jàll ci li nga xam ne moom it yëngal na réew mi. Ba tey rapport baa ngi fi, mais ñu wax ci diggante procureur bu bees bi, sëñ Bassirou. En tout cas dossier tegu na ci table ji. Sëñ Bassirou Gueye, ex-procureur de la République, tous les dossiers transmis par l'OFNAC ont été traités. Moom loolu la xam ne dossier bi nga xam ne moom ba mu nekkee procureur, dossier bu ñu ko mënti jox traité na ko. Moom moo ko xam ne Serigne Bassirou mi ngi nii, waxaat na ko ci Le Soleil, tous les dossiers ont été traités, même si bi nag lu muy wundu. En tout cas Seynabou Diakhaté, ex Seynabou Ndiaye Diakhaté, ex présidente bu OFNAC, nee na 73 dossiers d'ouverture d'enquête jox na ko autorité judiciaire bi 2022. Kon nag fu mu nekk nii, moom njiital OFNAC di Serigne Bassirou, dossier yaa ngi ci table am, 73 yooyu ñu ngay xaar mu traité ko, ndax loolu rek lañu ci soxla, loolu rek lañu ci soxla. Yacine, ñu dem ci Odia.
Comme vous voulez.
Odia, lii Sénégal yi bëri nag di kaas, nee na Pape Alé Niang jël nañu ko delloowaat ko ci kaso bi. Jamono jooju ña nga xam ne ñoo lekk xaalisu askan wi ñu ngi toog jàkkaarloo nii, te ñu xam ne ñi ñoo lekk xaalisu askan
L'argent du contribuable ba noppi maam. Ñun des médias joxe woon nañu 12 millions.
Dañoo cotisé woon 12 millions ba pare may ay publicité gratuite.
Et puis avec des publicités ah.
Gratuite. Man ma taxaw, man xanaa man mi doon communiquer, heureusement bi ñu ma si jox sax, bu ñu ma joxoon si ñu doon communiquer léegi, kon man maa ngi ci rapport bi.
Ñu bind Mame Mbaye Ndiaye.
Ñu bind Mame Mbaye mi encaissé na. Heureusement damaa communiquer ba mujj gi damaa amoon ay laasi gémmiñ.
Communiquer ba fuur.
Communiquer ba am ay laasi gémmiñ, xam nga wax ba sa gémmiñ ñi am ay kii yu weex comme ay. En tout cas Forum civil moom Birahim Seck mu ngi leen di xamal ne ñi ngeen jàpp, ñi ngeen war a jàpp du ñii sàcc yi mag yi ngeen bàyyi bëgg a jàpp kii nga xam ne nee na askan wi lay défendre, daal di yóbbu sa kaso ba. Nee na leen cas bi mi ngi nii, ñetti ñii la: fond Covid 19, fond Covid 19, fond Covid 19, ku si nekk sa ëmb yaa ngi ko enu. Ñetti ñi nag, kenn xam naa kee Abdoulaye Diouf Sarr, kee Mansour Faye, kee Marie Khémesse.
Mansour
En tout cas ñetti ñi daal la Odia andi tey jii. Si
Marie Khémesse daa mel ni.
Ah, kon kii kan la?
Xaw ma kan la de.
Xëy na dafa juum ci taay bi. Ay ca Odia loolu la andi tey ci actualité bi, fond force Covid 19.
Ñu ngi lay fay Yacine, nuyu Birahim Fofana ak Mame Mbaye, di nuyu ñi ñuy seetaan.
Aywa, xibaar yi léegi la ñu jàll ci.
Jingal. 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: xaalis bi ñu nu dëriix te ñu ko def nekk fii ci réew mi, Guy Marius Sagna nii ñëw yelloo ñu topp leen ci taxawal haute cour de justice nañ ko def. Loolu wéetu ci ndax député yi wàllu itam ba boobule xalaat la ñu am. Njëndum gerte bi ñiy sàggane baykat yi xam nañu fa ñuy jaayee, ndax ñoom ñiy jënd mujj nañu tiit ni boo sàgganee diw sax mën naa manqué ak chinois yi waabale lépp yóbbu ko. Dañoo fay njëggu baax, moo tax it nag moo tax ñoom la baykat yi jaay. Sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup, yéen kay montu lay ci bundoo yi.
Voici.